Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
An Aïchata radiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu fi du'aa'i allahuma inni a'uuzu bika min sharri ma amiltu wa sharri ma lam a'mal. Rawaahu Muslim. Sayyidatuna Aïcha, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal, wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nekkoon na di maanaam di wax ci ay ñaanam, di wax ni allahuma inni a'uuzu bika min sharri ma amiltu, yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci bépp ay woo xam ne nekk na ci samay jëf, ci jëf yi may jëf. Xam gi mu xam boroom bi tabaraka wa taala ci xame itam mbugalam ëllëg, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu daa faral di ñaan ni Yàlla nag ma musal ci wépp ay wu moo xam ne nekk na ci jëf joo xam ne jëf naa ko, yow Yàlla nanga ma ca musal. Waaye wa sharri ma lam amal, waaye Yàlla nag ma musal itam ci ay woo xam ne sax, ci bépp ay woo xam ne sax jëfaguma ko, yow Yàlla nag ma musal ci ay bépp ay woo xam ne nekk na ci jëf joo xam ne jëf naa ko, waaye yow Yàlla nag ma musal sax ba musalaaleel ma ci bépp ay woo xam ne nar naa nekk ci jëf yi nga xam ne jëfaguma ko. Kon mbokk yi, xadis bi xadis la boo xam ne bu am solo la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ci daan, yaa Aysa nettali ne daana faral di teg ci ak ñaanam, daana faral di ñaan Yàlla, di ko wax ne ko yow Yàlla maa ngi sàkku ci yow nga musal ma ci ay woo xam ne jëf naa ko ak ay woo xam ne jëfaguma ko. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn ku nekk xam na ne moom léppam yiw la woon, daawul jëf lenn loo xam ne ay dana ko ci fekk. Waaye nag day gën a wane ne ab jaam la, gën a wane ne itam ab cant ak kon la boo xam ne du deñ mukk ci di sant borom bi tabaraka wa taala. Moo taxoon foo ko musaana fekk day tawasulu digganteem ak boroomam, di jéggulu, di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala ci mu gën koo xiirtal ci lu baax, waaye suñu boroom dàqal ko lor ak jeexi jaaxa ak lépp loo xam ne rek day yàq jëf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan ñaan. Mbokk yi, kon xadis la boo xam ne dañ ci jàngate ne kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay jullit, rawatina ñu nekk ñoo xam ne dañoo bëgg a teg suñu tànk ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon war nañuy góorgóorlu di am ak farlu saa su nekk ci di jéggalu suñu boroom tabaraka wa taala ci mu musal nu ci bépp ay wu ñu jëf ak ay woo xam ne sax nar naa nekk ci jëf yu ne ci suñu kanam. Loolu mbokk yi lu am solo la. Xam naa kon fii la ñuy wàccee kàddu yi incha allah, di leen jox daje ba suba incha allah. Waaye di jaajëfal itam bu baax suñu sponsor officiel bi nga xam ne mooy ànd ak ñun ci xadisul yawmi, mu di Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, njiit la di Serigne Mor Dieng. Ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal tawfiix, te koy ñaanal itam ci barkeb xadis bi suñu boroom barkeel ko ci li mu yëngu ak mboolem ku ñuy teewlu. Fii la ñuy wàccee kàddu yi, di leen jox daje ba suba incha allah. In uridu ila islaha mastatu ma tawfiqiya illa billah, wa assalaamu alaykum wa rahmatullah.